Daf ko dépassé. Xam nga yaa dañu bokk ci dëkk bi, muy mel ni ñun rek demuñu marché di waas jën. Ñi suñu frères yi liggéeyu duñu dem marché di waas jën, parce que ñun waa dëkk bi dañ naan dépassé nañ foofu, war naa mun a am lu ko gën daal. Waaw, léegi nag ñooñu bu ñu ñëwee yor loolu, livraison bi day gaaw te xaalis day dugg ci dëkk bi, xaalis day tourner. Il faut que l'argent circule, di jaar ci loxo yépp. Montant yi du bokk, mais nit ku ne nga am loo suturloo. Soo ko amulee, malade mentaux bari na fii, dafay am, parce que sa sutura boo demee ak sa kilifteef nga nekk am 40 ans. Kooku âge yu nekk kilifa nga, 30 ans sax kilifa nga. Mais su fekkee ne amoo yenn
Fii da ngay am 50 ans ñu ne la jeune nga. Fii yooyu fi am.
Di sa kilifteef wàññeeku, sa sutura doo ko gis, nga nekk si kër yi, papa jox ma, yaay jox ma bo, mais loolu dafa metti.
C'est vrai, hein? Waay.
Moo tax ñuy song géej gi ak di def yenn yi nii ah.
Hmm, hmm. Ouais.
Léeg-léeg gis gars yi ne nag dañuy yegg si léegi, ñu ngi nag yor seen sac à dos, commencé bokk ci dëkk bi, loolu dafa neex.
Hmm.
Mais am na ñoo xam ne ils n'ont pas cette chance là-bas.
Le rêve américain.
Waaw, ah, rêve américain de, liggéey, am kër, dawal oto bu baax, loolu mooy rêve américain.
Hmm.
C'est possible nag ñoom.
Ah.
Mais gars yi nag dañuy yenn saa dañuy foog ne Amérique nangam nangam, da ngay ñëw rek commencé fort.
Non.
Métti na yenn saa day métti.
Commencé for bi, bon, liggéey moom di nga ko mun a gaaw a am.
Hmm.
Mais bu nekkee liggéey sous la table, c'est un peu difficile. Mais boo amee këyit, da ngay liggéey foofu.
Ouais.
Lu mu munti doon, moo tax gars yi bëgg fa di nekk. Soo amee sa permis de travail ba ngay am sa green card yooyu yëpp, mun nga liggéey. Am na liggéey sous la table, mais du nekk comme état yu mel ni Texas.
Hmm.
Foofu moom mun nga fa am mbokk dugg, mais ñi fay mun a jël nit du bari, parce que man li ëpp ci Texas, même fi ma dëkk, amul bus, amul train, parce que niveau de vie bi moo élevé ba le pauvre du Texas day yor oto. Dañu bëri ay autoroute, autoroute yi dañu ngande. Ah, bi gis nga boo gisee nit kuy dox Dallas, yenn endroit da ngay xool, da ngay gis booy dox kenn di dawal di la xool, kii mbaa jàmm ko dal.
Parce que dafa war a am oto normal.
Fu mu war a dox.
Da ngay ñëw naan mais ana nit ñi, mais ay oto rek ngay gis. Mais boo demee ci centre commerciaux yi nag, nga gis oto yi garé, ngay dox di gis nit ñi. C'est pas structuré parce que dafa rëy trop.
Ouais.
Léegi ay highway, autoroute yi ñooy joindre telle ville à telle ville.
Hmm.
Ñun dañuy def ay lu mel ni Dakar Saint-Louis, di liggéey wàccaat njëg mi, parce que tali yi dañuy baax, doo ko sentir, day gaaw. Am na ñu koy def, am na ñu koy def.
Ah. Ah, en tout cas xam naa ne ku mel ni mais bi
Léegi ñu commencé def Dakar Kaolack.
Ah waaw, ah, c'est possible.
Di dem di ñëw.
mais bien sûr péage bi dem na
Auto péage bi dem na ba Mbour.
Ma ne
waa day dem ba Kaolack.
Day dem Kaolack.
ndànk-ndànk day ñëw.
Après
Exactement, même Dakar Saint-Louis.
Waaw.
Jaarale ko VDN.
Nañ
Si war na mën a
Waaw,
changer mentalité yi rek,
nekk.
prolongement VDN bi ah.
mentalité yi. Te ni ma gisee nii attitude jeunes yi, ah, après tout ça, booy wax ak ñoom dañ naan la day baax.
Hmm. Hmm. Ah.
Xam nga jom mu ngi ci ñoom.
Nag ñoom bëreet lañ am nag de, ak ñoo am bëreet. Fi mu toll nii moom bëreet bi moom kii na.
Waaw, c'est ça.
Mais nañ ko maintenir.
Waaw, mën nañ ko téye ci benn moment de te dañ ko war a
Pourquoi pas?
Mais c'est-à-dire nag foog ñu tegal leen lii tax ñu espoir bi di dund.
maintenir nag.
Espoir dañ koy dundal par les actes.
Hmm.
Mais nag def ko benn show, bu ñu paree kii nit ñi changé, du dem de.
Hmm.
Nga dëkk bu yegg ba niveau de développement boo gisee nit kuy dox sax nga foog ne daa am problème.
Waaw, ni nag Ousmane Sonko nag,
Waaw, loolu de am na.
Mais
ah, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu ngi seen ginnaaw.
Diomaye.
Waaye nag sénégalais dootul baale de.
Ah déedéet, mukk kay.
Fi mu ne nii nii, c'est le peuple qui gouverne. C'est le peuple qui gouverne.
Absolument. Exigeant.
Ñooy wax lii la ñu bëgg, fii ngeen koy jaarale lii. Mais man de am naa espoir si ñoom, comme jeunes yi fi nekk yëpp, parce que boo xoolee fi ñu jaar et ils ont été constants ci li ñuy wax.
Ouais. Hmm. Hmm.
Ba pare humilité dafa baax si nit.
Mhm.
Wàccee sa bopp, yor jikko taalibe quoi, comme ni
Mhm. Mhm.
Hmm.
ñu koy waxee, nga yor jikko taalibe, parce que matériel yi fii lañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Mooy moo tax président Diomaye, histoire am boobu ni mu ko nettalee daf ma touché.
Ouais.
Dama koy xalaat, xool ma ne vraiment gis nga ku am background yooyu ñoo mun a développer dëkk, être constant dans les propos et les façons de faire.
Mhm.
Parce que ñaari politiciens yi ñu tàmm am mooy ñuy def show. Xam nga man li ma gën a bañ mooy politique bi nga xam ne da ngay jënd ay nit.
Mhm.
Xaaral ma jox Pa Moussa mu géreel ma fee, xaalis baa ngi nii, téyel gars yi sandwich yi di daw ak journée 1000 francs, xaw ma 3000, jox Pa Ousmane fële.
Mhm. Te xaalis boobu sax ci moom nga ko dóoree de.
Waaw,
C'est l'argent du contribuable.
Hmm.
C'est-à-dire contribuable moo ci sonn quoi, moom
Moo ci sonn.
c'est très trésor, c'est-à-dire li ñu war a refaire dafa bëri daal.
xaalisam la duy jël delloowaat ko ci.
Hmm.
Président États-Unis sa salaire am la yor de, Salaire am la yor.
Président Diomaye, ñaata ngay fay ko?
Waaw.
Duñ ko laaj.
Waaw.
War nañu ko wax de.
Nañu wax salaire.
Salaire am la yor, waaye seen ay caisse noire yi fii ngay tibb nu mu la neexee. Kees kay dañ naan fond baa ngi di. Waaye kees boo xam kenn gisul fond bi.
Dëgg dëgg.
Ah, dañuy tibb rek. Waaw, li koy alimenté fan la lay jóge?
C'est ça le problème.
Ah.
Caisse noire yoo xamante ne amul contrôle, amul Non, waxuñ la loolu de.
Waxuñu woon dañ koy supprimer, waaw. Ah, lu ñu wax?
Non, c'est-à-dire caisse noire yooyu ay foog naa est-ce que du ay abus de langage?
Est-ce que ay mythe la?
Parce que ce sont des fonds spéciaux.
Waaw.
Fonds spéciaux yi quand même Rationaliser ko, mais am mécanisme de contrôle.
Fonds spéciaux.
Mais bu ñu président jox nañ la temps, bu la neexee taal ko, loolu mooy lan?
Ah.
Amul contrôle, amul dara, nu la neex ngay joxe.
Xaalis day am seede.
Mais loolu la, looloo tax nag après Gis nga traçabilité yooyu.
Xaalis day am traçabilité.
Moo tax ñii di wax ni imam yeeg yooyu noonu.
Voilà.
C'est-à-dire foofu la Macky Sall doon sëkki.
Ah, mooy imam suukar koor.
Di joxe Macky Sall foofu la. Loolu nag bu ñu ko rationaliser, président Diomaye mënu ko defee noonu.
Xam nga sànq maa ngi la si wax.
Non, parce que fonds yi ñu mënut a bind. Mooy comme yi ma la doon wax keroog.
Waaw.
Benn mission d'espionnage, ay armement ak yooyu mënuñu ko wax.
D'espionnage ak yooyu.
Mais fonds spéciaux yi day am rationalisation. Doone diw male dafa feebaroon, ma jëndal ko ordonnance. Loolu mënoo koo wax, surtout la lay laaj. Day am de yooyu moom mënut a ñàkk. Donc looloo tax fonds yooyu kenn mënu ko supprimer de manière absolue.
Voilà.
Mais mën na am un mécanisme de contrôle en toute confidentialité.
Voilà, Foofu laa doon bëgg a ñëw sax. Parce que xam nga sànq ñu ngi koy brosser di si wax, ñuy wax xaalis ba ma la naan ci statistique yi, Sénégal am na 13 000 mosquées. Donc loolu boo ko xoolee, mosquée bu nekk am na imam, donc 13 000 imam lay doon. Statistique yi bu wanee loolu, am na lu xew Amérique loo xam ne xaalis dafa doy waar. Xaalis mooy ñëw changer fonctionnement wu institution su fekkee ne dès le départ déterminé ñu xaalis bi lii pour lii la. Mais affaire religion dafa doy waar, parce que aux États-Unis boo gisee église bi am ay corruption, parce que xaalis moo ko fa indi. Par exemple nga gis prêtre bi, bu ñu li ñu njëkk a def dañuy affaiblir religion bi, mooy am na ay prêtres yoo xam ne li leen indi ci église bi, c'est pas les normes de recrutement. Par exemple nga gis benn chanteur rappeur jékki-jékki ne léegi bàyyi na moom, léegi ci Yàlla lay jublu, mais parce que il est célèbre, waa commencé dugg ci église bi di prêcher ba ubbi église bu boppam, fekk moom critère de recrutement yi dañ ko nasaxal, parce que am na xaalis, ñëw na taxaw di def. Jàppoon nañ ci kenn koo xam ne jigéen ñi ñëw ci église bi yépp da leen di droguer, parce que da leen dañuy am ay problème, mu ne leen da leen di defal genre thérapie, waaye yóbbu la nag ci benn motel, xel li jox la nga naan, la ca des moom duma ko expliquer.
Waaw. Te moom moo doon jiite église
Waaw.
Voilà.
ba. Kooku doy na waar.
Da ngay gis prêtre yoo xam day am salaire ci église yi, salaire yi du nga dugg ci kër yi ñuy dëkk, te xaalis bi ci église bi lay jóge. Mais foofu mooy indi problème. Moom laa la doon wax sànq, xaalis bu ñu ko dugal de ci mosquée te nekkul ca basang ya, nekkul ca peinture bay peinture, nekkul ca lay nga xam ne fonctionnement mosquée bi la, dafay dëddu li lislaam wax. Parce que dama ko yàgg expliquer sama xaritu américain yi, ma ne leen liggéeyu Yàlla day mel ni saraxe la, da ngay saraxe sa doole, sa temps, sa ñaq pour foofu continuer di dund. Mais dès l'instant que ñuy indi ay salaire ci biir mosquée, ah, élimination yi day commencer.
Parce que 13 000 imams.
Parce que yenn saa yi ñu dégg sax ay.
Bu ku nekk amee 50 000 rek.
Jàppante sax.
Waaw.
Jàppante.
Ça fait 650 millions.
Waaw, gis nga loolu.
Ah, te pourtant ñi ko doon wax barki Demba Ndiaye, loolu lañ doon wax de.
13 000 mosquées ngeen am.
Am nañu doon jox 50 000 ak yu mel noonu.
Waaw, mais
Jàppal leen xawma ci.
Après Voilà, après kii naan man joxuñu ma, kii naan jox na ma.
Ak suukaru yooyu.
Non, après sax. Kan mooy imam? Gan di problème la dara doon.
Voilà. Moom laa lay wax, bu nga xaalis bu duggee ci mosquée, gis nga l'islam dañ ko bind mu leer nañ, yeneen religion itam dañ leen bind mu leer nañ, c'est les gens qui gèrent. Léegi nag bu ñu bàyyee, moom la kii doon wax, sëñ Baara, bu ñu bàyyee yenn yi di dugg ci biir nag, foofu lay affaiblir institution religieuse yi. Foofu la seytaane di ñëwee nag, Satan foofu lay ñëwee ndax xaalis dugg na.
Pour yow dañoo war a dagg loolu kon.
Bu fa newul woon waru faa dugg. Lu tax l'islam dëgër ba léegi fii? Mais looloo tax.
Apport yi di nekk en nature quoi, au lieu que mu doon
Loolu tax. Ah, muy nekk xaalis.
Waaw. Voilà, en Man sam papa imaamu jàkk la woon.
Mu nekk nature.
Sam papa musuñu koo jox dërëm. Jàkk ja ka leen ko jox suuf ba mu leen may moo ko maye tabax ko. Léegi nag ku am looy joxe ci jàkka ji nga ñëw joxe, jàkka ji am na keesam, mais jël ko jox ko kii kële na lu tax mu koy jox, tuumaalante bi commencé. Ah, foofu na ñu ngi tooñ. Mais nag yooyu bu amee tamit, ki jiite lépp mooy ndeyu mbill gi. Nit da ngay ñëw ne ko am mu jël wala du jël.
Dëgg la.
Te tamit loolu dafa ne xaalis yoo xam ne dañ ko war a voter à l'Assemblée. Bu dee dañu naan dañuy jox jàkk yi, dafay nekk loi, mais doo jël yow président rek sa politique nga koy dundal.
Caisse noire rek di sukk sëkk di joxe.
Daal di def loolu. Man moom lay balaa may wax kenn. Gis nga loolu.
Caisse noire am la yor de, di sëq di joxe.
Waaw, day affaiblir ba pare day jaxase nit ñi.
Cey Macky. Def na fi lu ne.
Voilà, day jaxase nit ñi, ndax mun nga ko jox nit innocemment muy jël di distribuer, yaakaar ni mu ko war a defee.
Non, del seetaan dina am ñu bëri ñoo xamante ne dinañ mere Diomaye mere Diomaye, pour ñoom Diomaye moo def lu mu war a def. Alors que kee lam leen doon defal moo dul woon yoon.
Voilà, loolu lay indi.
Moo dul woon yoon.
Loolu xool del seetaan rek, dina am ay cas yoo xamante Non, gisagoo dara sax.
Tàmbali na kay. Naan de nii la daan demee waaye gisuñu ko ren.
Dinañ gis yu gën a garaawati yooyu, parce que waa ji fa mu tegoon te caisse noire am di sëq.
Ah.
Pa Ousmane romb la nga ne ko teel, boo jékki-jékkee gisatoo dara, da ngay foog ne Diomaye la ko teg, alors que kii li mu la doon jox nii li ñëpp bokk la woon.
Il faut mu metti de, il faut mu metti
Waaw, li nga xalaat yëpp waxoo ko.
Ah, wax naa dëgg.
parce que li ñu war a révolutionner dafa bari de. Mooy li ma leen di wax, xaalis moom fu mu dugg rek. Ah, Buñ ko tegulee fu leer, ba ñu ne boo ko defulee nii yaa tooñ, ndaxte lii lañ la waxoon.
Da ko yàq.
Voilà, mais daal bu ñu commencé indi ay salaire moom ci biir mosquée.
Pa Ousmane mooy yeew rek ne maam Nañ ko jox.
Affaire day yàqu.
Ah, parce que gis nañ sax ay xeex ci biir ay mosquée.
Ma ne la Da ngay dem Sédhiou rek ne fa mosquée fii moom doo ko fi mosquée moom.
Mais loolu lay indi. Léegi ñu mel ni Ñu mel ni kuy fal président lay mujj bu xaalis bu fi ni ñu ne dañuy jox salaire imam ba.
yeggagu fa.
Ah, man ni tamit beneen imam day jóge fee ne kon jàkka ji foofu la affaire bi ne. Man tamit nañ ko dindi fii, ñu ne nañ ko voteel ak yooyu yëpp mënatul ne.
Nañ ñu ko jox. Imam Dramé daal wóolu naa ko, xam naa ne moom bu mu bëggee jiite moom mën naa ne Dramé.
Non, da ngay dem fu yow moom bu dee yow da ngay dem fu la kenn xameewul. Sédhiou nga jëm naan seen mbokk laa.
Waaw.
Jàng naa ci laaj jàkk jumaa ji di ko ay critères dafa critères yi ñu wax yëpp nga kii ko.
En tout ay critères la war a Waaw, loolu moom dëgg la, nañ ko bàyyi xel.
Bon, mais bon, en tout cas yombul de.
Waaye. Yombul kay.
Loolu yombul.
C'est-à-dire Sénégal, pour man développer ko jafewul, mais changer mentalité homo sénégalensis, foofu la problème bi nekk.
Ah.
Problème bi yëg, c'est-à-dire yenn pratique yoo xamante ne dafa yàgg ba dañ koo mujj ériger en règle.
Te alors
Foog ne lii mooy normal alors que mësut normal.
Volonté rek.
Fi bëri, voilà.
Wane yoon bi même bu méttee métti. Def ni docteur wa rek.
C'est-à-dire Voilà.
xoos ko bu baax. Alcool ko.
Dina metti.
Waaye.
Mais c'est-à-dire si on n'est pas un peuple résilient face à métit boobu noonu.
Duñ dem.
Duñu jéggi pont bi.
Il faut qu'on se fasse violence ci loolu.
Exactement.
Ku nekk nangoo ñàkk doog a amaat.
Amaat.
Parce que c'est à refaire.
Ah oui, bien sûr.
Waaw, parce que tamit dañuy dem ba mentalité bi dafa jaxasoo ba mun finalement yow da ngay bëgg a may nit dara sax, mais tu réfléchis encore ne ah, naa ko bàyyi.
Waaw.
Parce que fii koo fi may paasu Touba ren, déwén mu ne da nga koy joxe.
Waaw.
Mu mujj mu Mel ni yoonu tool.
Da koy tàmm yoonu tool. Mais Soxna Binta, man de jàpp naa ne sénégalais yi war na, maanaam dina metti de, dina metti. Mais mettit boobu war nañ koo mën a muñ jéggi ko, parce que les prochains kii nii moom, parce que changement moo demee noonu. Mais dëkk bu mën a muñ lii fi jàll, ku mën a muñ Macky mën nga muñ lu ne.
Ah wallaay, nañu nangu dellu jàngaat rek.
Ku mën a muñ Macky daal mën na muñ lu ne.
Wallaay.
Te ñun muñ nañ ko ba mu jeex.
Nga ne boo ñëwee Sénégal, lu tax doo dawal ak oto, sa oto?
Fii li ma la wax, code de la déroute. Ah, man kat dama foogoon ne boo gisee stop, oto ñëw ba ñu ñëw da ngay marqué stop, ma loolu laa xam. Waaye stop bi boo taxawee ñu oto ñëwul, ñi ci ginnaaw di la saaga ak di la klaxonné ne lu tax ngay taxaw.